Tante ni nu leen ko waxee, ñi ngi fii CICES ci foire bu Mamy Events, mu organisé ko suñu rakk ji nga xam ne démb ba léegi gis ngeen célébrité bu nekk ñëw na fi. Tey nag magam, yaayam, xaritam moo ko wuy si, muy Mbathio, ah sunu BNG. Noonu la ko sénégalais yi bëggee, noonu lañ koy woowee. Ma sœur, ci loo ne?
Maa ngi nii, maa ngi si jàmm bu baax a baax, di kontaan sama ñëwaat fii rek, dooleel sama rakk, sama xarit Mami, moom mi nga xam dafa déplacé wu ñëw ba sama kër ne ma yaay sama marraine. Ma ne ko loolu mënul ñàkk, mais comme week-end bi dafa bëri ay programme, tey nag moom si la dernier jour bi faaw ma ñëw, mais dama bàyyi lu bari ñëw. Moom sama rakk la.
Nga ñëw fekk mu mel nii, ah Mami, ku ko xam-xam ne at yi bariwul, xale la, li mu initié nii yombul, mais réussite bi macha Allah, ban satisfaction nga am?
Di wax rek ne comme ni ma ko waxee woon rek, autorité ñu jàppale xale yi, ndax kii xale bu ndaw la, man maa ko mag. Donc bu amee initiative def lii mu def nii, man dama ciy kontaan, di ko dooleel, di wax ne na ko ñëpp jàppale ci barke Seydina Mohamed. Mu koy def at bu nekk wala 6 mois, 2 mois bu nekk, moom moo koy sentir def ko, ndax xale yi nekk ci dëkk bëgg nañu liggéey, bëgg ñu bàyyi seen lépp ñëw vendredi, samedi, dimanche, lu mel ni week-end, ñëw toog di liggéey. Kon nag autorité yi nga xam ñoo nekk ci dëkk bi nañ jàppale xale yi liggéey. Moom xale la, day daan dooleem, nañ ko jàppale, bu baax la.
Xale la di organiser lii yombul, te kenn ku ne xam na ne milieu bi jafe na, metti na, yu nekk dina ci am. Loo koy conseil?
Mu gën a dal rek, comme moom dal na ba pare te day déglu conseil. Man dafay déglu sama conseil, man daf may woo n'importe quelle heure, 1 heure, 2 heures, 15 heures, daf may woo heure bu nekk. Su ma woowee dama koy jël, lu ma laaj rek ma conseil ko li ma xam ci li nga xam ne man expérience boobu laa am, ndax ku la jiitu ci néeg bu lëndam moo la mën a wax fi ngay toogee. Mu nangul ma ko nag, nekk sama rak. Kon conseil bi mooy def rek ba bàyyi te jig na la, mu continuer noonu rek, incha Allah.
Foire bi ñu ko organisé yàggut, mais da ngay dégg ay wax yenn yi, ñenn ñi di sànni xeer, ah yooyu bu koy déglu, est-ce que du ko mën a déstabiliser?
Man dégguma dara. Man dégguma dara, man du ma wax sax, man dégguma dara.
Ndeysaan.
Waaw, man nopp garmi laa yor. Man li ma dégg daal mooy tey ñëw naa ci foire bi, neex na. Waaw, foire moo mënti dem neex na, foire yëpp a neex. Man dégguma dara.
Waaw. Internautes yi ñooy laajte fan la Mbathio nekk, ndax am na lu mu leen tàmmal sénégalais yi, surtout fans yi, te gë effacé wu na ci scène musicale bi, lan moo xew?
Comme ni ma la ko waxee woon léegi rek, Mbathio dafa ne am vitrine chez Mbathio. Te vitrine chez Mbathio ko dégg xam ne jënd ak jaay la. Am nañ ay vaisselle, am nañ ay bubu, ay prêt-à-porter, dañuy ñëw di ko jaay et tout ça. Donc jot bi du maye lépp, mais comme ñu ngi ci waacaayu li nga xam ne mooy màggalu Sëñ Bamba gi. Bu passé rek, su màggal gi passé rek, Mbathio dina ñëwaat comme ni mu leen ko tàmbalee, incha Allah. Dara changé wul.
Affaire yi dina yënguwaat.
Incha Allah, ci kàttanu Yàlla.
Ah bon?
Dara changé wul, lépp a ngi yëngu.
Yan
sir nekkul ci musique bi rek, ñoo ngi ci ñaw bi, ñoo ngi ci vaisselle yi, dara changé wul.
Luñ mën a xaar fans yi?
Lépp lépp lu neex rek ak sañse yeeg ni ngeen ko tàmmee rek.
Waaw. Waaw, xam nga Mbathio des fois mu génn foo xam ne ci sañse àddina day tukki.
Waaw, noonu la, man maa leen ko tàmmal, moo tax dama koy waaj. Gis nga nag sénégalais yi, li ma leen tàmmal moo tax dama koy waaj.
Donc waaw.
Dama koy waaj, maa ngi waaj bu baax. Non, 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 ñoom dama leen tàmmal loo xam ne heure bu ma génnee ñu ne gonga, kon maa ngi waaj.
Ci loolu ñuy laaj secret bi, c'est parce que Mbathio saa yuñ ko gisee, macha Allah, toujours comme ça, toujours comme ku am 18 ans.
Loolu sant Yàlla la. Sant Yàlla la rek. Des fois xale posé ma question ci snap bi: Mbathio, looy naan, looy lekk? Mën na ko régime. Régime alimentaire fu ne nii, bu 18 heures jotee man pare naa ci lekk bi.
Ah bon?
Naa xool nag lu léger loo xam ne su ma xiifee mën naa ko lekk. Di dem sport, di def, waaw, comme li nit ñi, nit ku baax di def. Mais soo bëggee ceeb nga lekk ko 18 heures wala nga lekk ko 20 heures tëdd, baaxul. Ah, sa régime alimentaire foog nga koy xool, loolu kese la, mais du dara, secret bi loolu kese la. Il faut que rek ngay toppatoo sa yaram, surtout dem sport. Waaw.
Bi nga ñëwee ci foire bi nag, salon d'honneur bi salon Nabou Bathily la, nga xam ko, muy sa xarit, di nit ku baax, di jëfkatu lu baax.
Nabou sama sista la, raxam bi toog Xadi Bathily sama sista la. Ñoom dañoo yàgg ak man, yàgg nekk nit ñu baax nag, yàgg maa bëgg lool. Kon su ma ñëwee fii nekk salon d'honneur, dama ciy am contentement bu baax a baax, di ko ñaanal moom tamit Yàlla fuul ko ci barke Seydina Mohamed. Nit ku baax la Nabou, sama sista bu yàgg la sax, bu longtemps, bu nekkul tey. Sama xarit yëpp a ngi fi, ah, ñëpp a ngi jaay. Waa parfumerie Al Karim tamit gis naa leen fi, sama góor, sama xarit Moustapha, ñëpp a ngi fi. Su ma limee damay juum, ñëpp a ngi fi. Ah, foire bi neex, Mami daal Yàlla na ko Yàlla fa cat. Xale bu baax la, nangoo liggéey, Yàlla na ko Yàlla gën a dooleel, incha Allah.
Kontaan nan, dinañ ñëw bitig ba.
Incha Allah, dinaa leen xaar.
Internet yu Dakar Live, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di am kontante. Yaa xam ngeen boobu ba léegi ñu ngi ci foire bu Mamy Events. Mbokk yi nag, kàppoo ngeen jàkkaarlool 50, ah 50 mon ami.
Garde du corps bu mag boobu, garde corps woykat bi Wally Ballago Seck. Moom nag Yàlla dafa dogal muy suñu waay, ñuy tase ci événement yi te liggéey bi des fois mu xat, mais moom da koy yombal vraiment. Loolu ñu ngi ko ciy remercier bu baax. Mon ami, ñi ngi lay nuyu, di la bëggee, di kontaan ci yow.
Waaw, gannaaw bi ma sante Yàlla, jul si Yonent bi, sant sëñ Bamba, sant sama ñaari waajur, di gërëm sama yaay bu baax, sama yaay Farfar Awa Samb, di sant Wally Seck bu baax ak njabootam, di félicité Soxna Aydara suñu yaay ji. Yàlla na ko Yàlla may gudd fan moom it, di ko wax ni na muñ rek, Yàlla baax na. Waaw, moo ñu jural jaag bu ndaw. Waaw, Yàlla na ko Yàlla dafa jàmm baax. Waaw, Papa Thione fi mu nekk, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ñi nga xam ne ñoo jiitu, Yàlla yërëm te jégal leen, xaare àjjana. Ñi si hôpital, Yàlla fëgg seen bopp. Ñu fi des nag, Yàlla bàyyi ba si kanam, réew mi am jàmm.
Yaa ko wax, bébé Diaga, barki démb la nu ko tudd. Yàlla na dund te am ndey ak baay, Yàlla nañ ko muur ba muy sëyi. Waykat bi daa def silence rek, daa tudd rek, woote wut.
Waaw, noonu la, xam nga dafa tudd tudd bu ndaw rek, moom kilifa la. Bis bu ko waxoon moom dëkk bi kenn du fi xaj. Waaw, noonu la demee quoi.
Ñu gis Fifty ci événement yu mag yu mel nii, moom la ñu ciy taamu, mu indi équipe am, gérer événement bi te coow du am. Ñi nekk garde rapproché bari na, mais secret Fifty ba tax nit ñi di ko taamu?
Waaw, lépp loolu bu amee, ginnaaw Yàlla, liñ may gis si Wally Seck la, parce que ça fait des années ñu ngi may gis si Wally Seck. Xëy na ñoom ñu wax ne kii bu ñu ko jëlee dina baax, te kii moom booleeg moom sax Aïda Diallo, moom ma koy am kontaan bu baax si moom Aïda Diallo. Waaw, ki ma jël nag daf ma ne li ma la gis ngay ànd ak Wally Seck, muy Mami Events, daf ma ne dama la gis ngay ànd ak Wally Seck, liggéey bi rafet, moo tax ma am fit jël la nga liggéeyal ma. Moom it ma koy sant bu baax, ma indi fii Faramareen sécurité bi yëpp, sama gars yi, waaw.
Macha Allah, liggéey bi rafet na. Yaa ko wax, waykat bi Wally. Temps yi coow li bari na de, am Wally jàppal Ndeye Ndiaye bànn yaa Ndeye Ndiaye day ñëw, Ndeye Ndiaye du ñëw, Ndeye Ndiaye day ñëw Faramareen. Moom nag def na bànni si Faramareen, nee na moom ñëw na. Lu xew?
Waaw, xam nga loolu man nag du ma si mun a sori, parce que man sécurité laa géré. Waaw, man sécurité laa géré. Wax dëgg Yàlla, loolu su ma si du ma wax damay fen, du ma si mun a sori. Waaw, man boo ma laaj, ma laaj si Wally wala si dëkk bi nu mu mel ak Faramareen, sama patron, loolu laa xam. Mais vraiment loolu lu mu si wax damay fen, wax dëgg Yàlla.
Mais yaa ngi ci biir Faramareen, yaay garde di woykat bi. Dégg nga Omaro?
Maa ngi fépp.
Waaw, dégg nga Omaro Gueye nee na moom moo indi Ndeye Ndiaye Banaya, te Banaya day jouer Ramdan.
Waaw, moom li ma ñëwaat si loolu nag, xam nga loolu ñoom la. Vraiment Omaro ma koy nuyu tamit à passage, di nuyu Ramdaan bi yëpp ak Faramareen bi yëpp. Ah, man Wally mooy sama patron. Ramdaan benn patron la am muy Wally Seck. Benn patron la am muy Wally Seck. Ki fa war a ñëw, Wally moo koy dogal. Ah, man du ma sori si loolu. Vraiment lu ma si wax damay juum. Wàllum sécurité daal laa géré, muy sécurité Wally. Waaw, Yàlla ko Yàlla dafa jàmm baax.
Ku xam Fifty xam ko mu yàgg ak Wally depuis 2009, diggante bi yàgg na, bare na yu fi jaar, mais toujours Fifty mi ngi ci Wally. Sa diggante ak moom?
Mais maag Wally, c'est à vie.
Ndeysaan.
C'est à vie. Sama cissé bi xam na si dara.
Loolu am na.
Maag Wally, c'est à vie. En tant que Yàlla mi may may bakkan, may am kattan, gudd fan ak wér-gu-yaram, maag Wally c'est à vie, du ma dem fenn. Maag Wally, Yàlla ko Yàlla may disque d'or. Wally Seck, Yàlla na ko Yàlla guddal fanam, may ko wér, Yàlla jàppale ko tout tànk bi mu am nii, Yàlla guddal ay fanam ba mu mun ko yor. Man ak Wally Seck, c'est à vie. Waaw, du ma dem fenn, moom laay liggéeyal, moom laay jàpp, c'est à vie.
Yàlla na ko Yàlla def. Ndax Wally mi ngi gestu Fifty?
Ah, bien sûr. Boo xoolee képp ku ma jël si événement yi mag yi, barki démb rek maa nekkoon xew ñoom bàjjen bi bu doomu Mbàkke Fay bi. Képp ku ma jël si ay événement, ay xew, avant tout, avant mu ñu muy njëkk a wax danaan ah, ma ne su ma la jëlee dama lay gàddu koor Wally, su ma la jëlee Wally moo tax ma jël la. Xam loolu dafa neex. Mami mii dafa ma gis rek boo ma Aïda Diallo, mais nee na su ma gënee sawar ci yow, Wally moo tax may sawar ci yow bu jël la, parce que gis nañ sa liggéey dafa rafet. Bu waxee tamit man ma indi sama équipe, parce que man Grand Yoff laa dëkk. Grand Yoff laa dëkk, fa laa juddoo, fa laa yor ba toll ni ma toll nii. Waaw, di bëggee waa Grand Yoff bu baax.
Boo gisee ma laaj la loolu, dañu ko gis muy def ay teraanga ci ñi nga xam ne sax jegewuñ ko. Kon bu nit ñi déggee dinañ xam ne li muy def ci ay teraanga ci yéen ñi nekk ak moom la ko njëkkee.
Mais Wally loolu muy def yëpp si ñun la ko njëkkee, ñun si ñun la ko njëkkee.
Tey su ma doon wax Wally lu ma defal fii, da ngay jàpp sa gémmiñ. Ma koy sant ko gërëm, Yàlla def ko milliardaire Serigne Touba. Yàlla jàppale ko. Yéen it Maas sama xarit bi Mbay, yéen it kenn du yéen. Yéen samay famille ngeen. Nee naa leen man fu ma nekk, fu nekk si àdduna bi, ku leen di néewal doole moom dama si taxaw. Presse bi moom vraiment maa leen sant di leen gërëm, yéen it jàmbaar ngeen. Lu baax la ngeen di def, lu baax la ngeen di wane. Te man lu tax ma gën leen bëgg ni ngeen bëgg Wally Seck, presse bi. Loolu moo tax ma gën man ku bëgg Wally dama lay bëgg, ku bëggul man nag sama wax bëriwul. Damay xam li may xam, jàpp sama ñaambur. Mais man nag, man ak Wally Seck c'est à vie. Waaw, Yàlla ko Yàlla defal jàmm, Yàlla may ko disque d'or. Waaye coow fi am ni peut-être par ñun Wally lañuy topp. Yàlla ko Yàlla defal jàmm, may ko gudd fan.
Moom soo bis bi yëngu na.
Ah, dafa yëngu.
Waaw de, am Wally jàppal Sidi Diop dekkiwaat na de.
Ah non, man moom yooyu yëgu ma ko.
Ah, yëgoo ko.
Non, non.
Mbaye Ndiaye baax na yaa moo jóge ci Sidi ñëw ci Wally, moo tax affaire bi yëngu.
Ah, loolu yëgu ma ko nag, loolu moom des na maa leer.
Ah, ba li ngay wax waaye Fifty yow tam. Loolu Sénégal gépp ko yëg.
Ah ah.
Ah, bani si Faramareen bi moo yëngalaat game bi.
Ah bon, dëgg Yàlla loolu des na maa leer. Maa ngi gërëm ñëpp.
Ndeysaan.
Di gërëm presse bi.
Ndeysaan.
Maas Mbaye Diop.
Waaw, yow suñu waay nga.
Ah, Buur.
Vraiment, waaw.
Famille bi, di nuyu sama jabar Khady Diop. Di nuyu Akim bu Sëriñ Muntaxa sama xarit.
Akim.
Waaw, ñoom Lamine, ñoom Xaadim Fall, xam nga, ñoom Baye Bass, xam nga, ñoom Lamine Fall, ñoom ñëpp, ñoom Paco, ñoom Omar Mbaye, xam nga, ñoom ñëpp, famille Akim bi yëpp maa leen nuyu. Di nuyu sama jabar, di nuyu sama yaay Awa Samb. Sama yaay Awa Samb maa ngi koy nuyu, sama yaay Fat Fall. Maman Piro Ndiémé Samb, ñoom Moustapha, ñoom.
Miin nan ko ci yow, ñooñu xanaa ñi nga fële.
Sama yaay Awa Samb mi ngi Genève.
Waa nga Genève.
Ah, sama yaay.
Kooku miin nan ko ci Fifty.
Maman Piro maa ngi koy souhaité encore une fois, moom doon def anniversaire am.
Ah ok.
Maa ngi koy, sama yaay Maman Piro maa ngi koy souhaité.
Joyeux anniversaire.
Waaw, joyeux anniversaire Maman Piro. Di wax longue vie, maman bu baax. Xam nga, di nuyu maman Diaga, di nuyu sama yaay, di nuyu sama famille. Di nuyu sama jabar Khady Diop, ku baax moom it. Ak a baax. Jigéen ju baax sama jabar. Nit ku baax la. Di nuyu sama raq yi nag. Waaw. Bilaa walaay.
Mais kontaan nan mon ami.
Mais bég naa Mbay, yow Mbay sama xarit nga. Ñi ñaanal Yàlla Wally may ko gudd fan ak wér gu yaram.
Amin, Yàlla na ko Yàlla def.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, may ko gudd fan ak wér gu yaram. Ba lépp li mu bëgg ci àdduna Wally moo ko xam, Yàlla na ko def ci barke Yonent Yàlla Muhammad. Te ñi ngi waajal màggal bi nag. Ñëpp waaj takk jóg dem màggal Tuubaa.
Déedéet, màggal fi mu toll nii dama lay wax leen ku ci dese waaj ba boo nga toog. Màggal gi kay moom pare la ñuy wax. Waaw waaw waaw.
Pare nañ waaw.
Kooku kenn du moom. Kooku ndeysaan jàmm ji ñu am ba toog di wax moo ko waral. Seexuna Ahmadul Xaddim. Kooku Yàlla na nu ko Yàlla fayal. Mbokk yi kontaan nañu.
Mbay.
Waaw.
Wally Seck Yàlla ko Yàlla defal jàmm.
Amin.
Yàlla na Yàlla guddal fanam.
Amin.
May ko wér. Ba lépp li mu bëgg ci àdduna, li mu bëgg ci musique moo xam, Yàlla bàyyi ko, Yàlla defal ko ci barke Yonent Yàlla. Yàlla bàyyi ko ay njabootam nag, ay fameem, ay mbokkam. Faramaaneen Yàlla am jàmm, Ramdaan Yàlla am jàmm. Képp ku nokk nekk soppey Wally, muy góor muy jigéen, Yàlla nga am jàmm. Màggal bi Yàlla na si dugg bismillahi rahmaani rahim, jeexal ko alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu jógee ci màggal bi gàmmu lañ jëm. Waaw, di nuyu sama yaay Awa Samb Akim bu sëñ Muntaxa, maa ngi koy big up.
Kontaan naa.
Mbay Diop Maas.
Waaw.
Yéen kenn du yéen. Man nee naa fu ma dem fu ne si àdduna bi, jàmm ngeen am parce que ñu baax ngeen. Waaw.
Waaye mbokk yi kontaan nañu, moom noonu la ñu mel ak moom. Mu nekk garde rapproché mais mettilul affaire bi. Souvent ñu daje léeg-léeg affaire bi xaw a tàng, mais dina am compréhension ndax liggéeyam lay def, ñun tam ñuy def liggéey di ut information, mais dina comprendre ne ñii ci seen liggéey la ñu nekk ba du bu maroon a metti sax du metti. Loolu nag ku am compréhensif moo ko xam, xam ne liggéey bi ñun ak ñoom ñoo ko bokk. Chaque jour ñooy nekk ci terrain bi, bërki dem ba léegi ñoo nekk. Biig ñoo nekkaat. Kon ñun li ñuy gisee sax duñ ko gisee ak suñu famille yi. Ah, tey Vogue am na.
Ah bien sûr.
Ok.
La 20 nuyu Monaco, non, Val d'Or.
Val d'Or.
La 20 ah.
La 20.
Ah, dimanche ba.
Tey Almadi bi dina riiraat.
Te Almadi yëngu leen, na ñëpp ñëw préparé Vogue.
Ndeysaan.
Maas day ñëw, Mbay day ñëw. Waa Dakar Live yëpp dañuy ñëw. Presse bi ñëpp nañ ñëw ñu yëngal.
Waaw, danañ ñëw incha Allah.
Xam nga waykat bi bu ñëwee moom. Xam nga moom fu mu nekk nii dëkk Dakar day yëngu. Ah, tey jii bu ma Wally woon léegi ma bàyyi fi dem sama yoon.
Ndeysaan, dëgg la. Ah waaw.
Te xam naa moom danaan déedéet.
Waaw, dëgg la, waaw.
Waaw, mais sant Yàlla bu baax. Di nuyu nag sécurité Faramareen bi yëpp, ñëpp Yàlla am jàmm. Doon benn, doon benn, jéggoo jàppale Wally Seck. Yàlla may ko disque d'or.
Ñu ngi koy jaajëfal ah, ndax moom itam bërki démb rek li mu xewle di tudd, bon, bi mu ñëwee ni mu ci defee yaatal dañu Yéen ñoo far, on est ensemble, yéen ñëpp dugg leen. Ñu tudd waxtaan, tudd suñu doom kafre, te loolu bu ko neexoon du ko ci fekk. Bu ne woon bu benn presse dugg sama kër, kon it ñu nit dañuy dem dem dem. Waaw, mais loolu lépp defu ko. Xam na ne ñun ñoo bokk liggéey bi vraiment. Loolu ñu ngi ko ciy jaajëfal, di ci kontaan. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di am kontaan te duñ la teelu bari, yaa ngi ci liggéey bi.
Waaw, mais graaw Mamy Evans tamit ku baax la, xale bu baax la. 2002 la judd.
Ndeysaan, xale la.
Bi mu ñëwee dafa ma ne ma Fifty, wax ma la ngay la nga la indi ma ba pare nga ma fay la ko.
Ndeysaan.
Ma ne ko mën naa def tout pour jàppale la. Parce que xale la. Nekk xale bu ndaw. Ku nekk ñi ngi ko doon wax kaay ñu jël, ñuy jël ñu mu ne kii ànd ak Wally Seck laay jël. Fifty mi topp Wally laay jël, mu gérer ma sama 3 jours yi. Ba tey affaire bi day dem ba mardi. Incha Allah mën naa ko gunge ba mardi, incha Allah.
Kontaan nan moo nan.
Bég naa Mbaye Diop Maas.
Ayca.
Faramaare nii.
Mbokk yi, bég nañu, kontaan nañu, ñu jox leen dig daje ci kanam. Jërë ngeen jëf.
Jaajëf.